Ndeysaan Papa Ndiaye alias Secteur ne Galangue. Ndeysaan le fils Ngor Galangue. Waaw, sabu dafa jënd fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan Papa Ndiaye ngoog, jëlal ma ko. Loolu vidéo la de, suma juumul. Loolu dugg cosaan la. Ba lamb baaxoo ma ne dañ koy faral di ko gis, mag ñi di ko def. Ndeysaan le compétiteur, le phénomène, doomu Galangue nga ngoog di samp béjjën cey Secteur ne. Ndeysaan xale te dafa nangoo bëre, teg ci dafa sawar. Ndeysaan su doxee rek nga gis ci moom mbër. Cey Secteur ne. Cey waay, ale a ɓaaka maake te lam le gori Bigué Sarr aye nda lologa mbudwa. Cey Secteur ne nana xaalis bi na bar na gaaw. Xale bi confiance andaale de koni Secteur ne. Ndeysaan Papa Ndiaye a ngoog, doomu ndeyu Modou Diouf Ndoumbelane, borom Galangue ak li ko wër. Nee naa su doxee rek nga xam ne mbër la. Koni Secteur ne. Ndeysaan Ndiol Wali, Ndiol Wali mooy samp béjjën noonu fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan mu ngay jat, mu ngi ca déeba déeb ya. Cey lamb lépp tegtal la. Lim yor ci mbuus mu ñuul suma juumul sarax la. Lamba baax ak tegtal. Cey Ndiol Wali. Waaw, nee na gën a bar rek. Ndeysaan loolu waa kër Malick Diouf la. Malick Diouf bu Réfang mooy samp béjjën noonu fii ci Mbadakhoune. Cey Malick Diouf, doomu Bawol baa ngoog. Waaw, samp na béjjën fii ci Mbadakhoune. Ndeysaan Malick Diouf a ngoog. Naan leen léegi miin na Qatar gi. Wàcc si na lambu ju tëgg day wàcc. Man looloy mbër, loolu laa gëm. Soo soore fa am doole. Lambu ju tëgg da ngay wàcc compétir. Loo am nga xam ne looloy sa war sax ci lambu. Cey Malick, l'enfant de Bawol, borom Réfang ngoog. Cey Malick, ndeysaan jëlal ma ko. Su doxee rek nga xam ne mbër la. Cey waay, nee na fii moo ko moom.